Jataay bi moom li tax ñu nekk fi ak di ko fàttali mooy doom joo xamante ni mooy fàttaliku ay waajuram di ko ñaanal. Te loolu islaam d'accord na ne nit bu fi jógee bàyyi fi doom, doom ju baax mooy fàttaliku ay waajuram di ko ñaanal. Kon mu taxaw ci taxaw gu mat sëkk goo xamante ni moom kenn werantewu ko. Kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla yokk kàttanam, yokk kàttanam ak wéram ak fanam, mu gën koo mën a taxawee. Bu ginnaaw bu loolu wéyee, ñu ngi fàttali ko sunu bopp, di leen fàttali ragal Yàlla ak topp Yàlla. Te topp Yàlla mënta am te ragal Yàlla amut. Yaa ayyuhal lazina amanu, joo dégg Yàlla wax ko, yéen way gëm yi rek la koy wax, ak ku nangu ne sa ngëm mat na, nga gëm ne Yàlla ci kumpa lañ koy gëmee, muy li Alxuraan wax, alif laam miim saalikal kitaab ba ca aaya ba jeex, dane rek toxminu bil xay bi, na nga ko gëm ci kumpa, nga xam ne Yàlla moom lu fi nekk la, alwaarisu la, du fi jóg, mooy ki nga xam ne al awalul axiru. Kooku nag il faut ku ko bëgg a topp di nga déglu li muy wax ci Alxuraan. Te première lu mu leen njëkk a wax ci Alxuraan pour koo xam ne gëm nga Yàlla ak yonent boo ne ashadu anna laa ilaaha illallaah, ne ashadu anna Muhammad abduhu wa rasul, boo ko waxee rek boole nga sa bopp ci islaam. Mooy nag iqaama salaat, taxawal julli, ak soo amee asaka joxe asaka, ak sax ci jaamu Yàlla. Loolu la la Yàlla digal, te mu ne la boo ci saxee nga boole ca nag say njoboot, nga di leen ca waar, ku ca mata julli nga koy wax muy julli. Koo xamante ni julli war na la rek, yow kilifa gi da ngaa war a taxaw toujours di ko julliloo ak di ko wax li Yàlla wax ak jàngaloo ko, parce que boo ko defuti ëllëg it mënoo dugg àjjana, te yooyu say njoboot nekk ci yow jaaraloo leen woon fi nga leen war a jaar, fi leen Yàlla wax. Moo tax Sëñ Tuubaa di ci wax ne fa xaddimoo taaluma, nañ jiital ci lépp xam-xam, parce que al ilmu, xam-xam kat njariñ la, ñi koy fekk si gën ko yàgg a fekk si. Yàlla defal ñu ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, Yàlla nangu ñu jaamu Yàlla gi. Sunu waajur wa nga xam ne moom lañ ko koy ñaanal, tem nekkoon koo xamante ni mësta bëgg kenn pour Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Fu ko sëñ Moodu bu sa masaana woo sax, bu fekk mu soli daal du soli daal, day daal di jóg ca sensé loolu ci sama kanam, ndax rek ak taalibe. Kon bu demee ba am jataay ay doom taxaw di ko gën a fe ñaanal, kon moo ko ji. Yàlla na ko Yàlla fekk ca àjjana jooju ay defal ko fa ay teraanga yoo xamante ni ak yaayam jayit boole leen ca teraanga yaag mboolem ay soxnam, defe leen àjjana ya dàq ca àjjana, defe leen àjjana firdawsi. Te ñun ñi leen di ñaanal ñu yàgg koo taxawee. Ñu ngi leen di sant bu baax.
Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rabbi Jibril. Bismillahi rabbi Mikail. Bismillahi rabbi Israfil. Bismillahi rabbi Israil. Bismillahi rabbi Muhammad. Bismillahi rabbi Isa. Bismillahi rabbi Musa. Bismillahi rabbi Nuh. Bismillahi rabbi Ibrahima. Bismillahi rabbi Cheikh Ahmed Bamba. Bismillahi rabbi Cheikh Mamadou Fadal. Bismillahi rabbi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Maa ngi leen di ndokkee mbooleem yéen waa Tawfekh, góor, jigéen, mag, ndaw, yéen ñëpp, lu commencé ci daayira yi, Aqul Mubin, Fulkul Mashon, daayiratu Salaamullahi, muy sama mbokki mbuubeen yi nga xam ne benn famille lañ, ak mbooleem mbokki mbampane yi nga xam ne ñoom ñëpp teew nañ. Maa ngi leen di sant te di leen di gërëm. Yéen ñi nekk ci waañ wi nag ren, maa ngi leen di balu xaq te di leen bal xaq, te xam ne Serigne Touba moom Benn Serigne Touba la, du ñaari Serigne Touba, du ñetti Serigne Touba. Muy man mii jàkkaarloo yéen ak Serigne Mountakha mee ak Serigne Abo Mbacké Baraka ak ñun ñii ñëpp ñoo bokk benn yaakaar bu ñu yaakaar muy wut ngërëmal Serigne Touba. Leneen nekku fi, lu fi waaye mën a waxee wax ji dañuy rafetal rek, waaye lii dëgg tey dëgg moom benn Serigne Touba lañ soxla mu yaakaar. Yaakaar nañ ko, wuy si nañ ko, dikk nañ ci dëkkam bii. Loolu mooy li am, leneen amu fi. Waxtaan bi nag xam naa ne ba kenn jàpp ne damay tàng, du ma tàng. Maanaam nit ñoo xamul wax dëgg, dañ koy miinul. Ba nit buy wax dëgg dañ yaakaar ne kii dafa aalo wala dafa def déedéet. Ak naa fekk dafa bari ci jamono. Yéefar bariwul Tuubaa, yéefar bariwul Sénégal, waaye naa fekk moo bari Sénégal. Naa fekk mënul paase nga di jullit wala murit nga, mu wóor na leen li ngay wax ak li ngay jëf Sëñ Tuubaa bëggu ci dara, nga ne ca te ne murit laa, loolu naa fekk la, naa fekk la bu wér. Ren jii nag bi may woote màggal gi loolu leer laa wax ci communauté bi, la ma waxoon rek laay baamu fii. Képp ko woote ma wuy si la, lépp lu ñu nekk ma fekk la ca, ma woote wuy si woo ma, ku mën a nekk sa ndey ak sa baay soxloo ma loo mën a am, loo mën a am téye dootoo ma gis mukk ci sa wet, ndax lu ngeen am rek maa am naa ko, giñ naa ci Rasul lay lu way am ci Yàlla am naa ko. Damay rafetal li warmal nit ñi rek. Lan laay doyal dara nit, naka lay gëmee Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa see ci man, ma see ci biir Sëñ Tuubaa. Nit ñi mel na yaakaar damaa soxla ci ñoom dara, dara laa soxla wut ci yéen. Loolu man moo ko waxoon ci appel bi, noonu laa ko waxee. Caaxaan yi dafa bari, man du ma politique tey, du ma politique ëllëg, te lu nit de am am naa ko. Ku dem di yëppar yaaxu wàcc fi Sëñ Tuubaa dem wuti leneen lu dul Sëñ Tuubaa, sa responsabilité la, yaa xam. Man Sëñ Tuubaa doy na ma, doyloo naa ko, moom laa bëgg am te am naa ko. Loolu laa bëgg di ko soññi sama mbokki taalibe yi. Yéen ñi nga xam ne may seen bunt ci Sëriñ Tuubaa, dalal leen seen xel. Dalal xel bi dama leen jox ay firnde yu wóor. Képp koo xam ne bokk naa ak moom benn sant muy baay, la commencé ci xalifa bi ba ci caat bi, ñoom ñëpp jox naa leen cër, war maa leen. Ku ci sama mag jàpp naa leen sama sëriñ. Kenn ci ñoom du wax mukk ne ñàkk naa ko teggin, ñàkk naa ko jox cër ba mu doon. Bu dee ci kër maam ka nekk ci xalifa bi ak njabootam gépp, ñëpp laa jox cër, taxawu leen ba kenn ku ne defal naa la loo xam ne mënoo ko sa doom, mënoo ko sa rakk, mënoo ko sa sëriñ, mënoo ko, ma defal la ko ba doo ñee kenn. Muy famille kër baay bi. Ñii la ñu tudd di tudd sëriñ, la commencé ci sëñ Modou Bousso Dieng, Alaaji Baara, ba sëriñ Abou Baraka ak mbooleem doomu sëriñ Fallu, ñoom ñëpp kenn ku ne defal naa la loo xam ne lu sama maam daa defal sa baay, sama baay daa ko defal sa baay wala mu ko defal sa mag, defal naa ko ñëpp. Bu ngërëm day am loolu pour ma seere leen ko yéen ñi nga xam Yàlla dafa ma boole ak yéen, man seen bunt yi ci Sëñ Tuubaa li ma leen santoon it yéen a nga ca, fonk ngeen seen waajur yi, gën leen cee góorgóorlu ca kaw ci kanam. Man kat nit bu fonkee ak waajuram lu mu wax ne rek bëgg naa ko, gëm naa ko, sax ca, bu dee lu baax kenn mënta nekk ak àdduna fu naqari naqari dana am lu baax. Waaye daal na ngeen xam ne nag seen waa ji du ko ñàkk fayda, te du koy bootu ci kenn, te du yàppar yàqu ci kenn. Waaye dëgg ku mën a nekk sa ndey ak sa baay boo toogee fi dana la ko wax, boo fi toogiti média baa ngi nii, fii laa koy wax, ñu wisaare ko ci àdduna bi, àdduna si sëpp ñëpp dégg ko. Léegi moom lu waay di def ci néeg wala ci ëtt faneen nga koy def, waaye du Abo Fall ma duma saar boobu. Ñu ngi leen di sant te di leen di gërëm. Yéen ñi aju ci man, yéen moo wax ji góorgóorlu leen, jàpp seen kër gi, téye ko, te xam ne li ngeen am kenn amu ko, te li ngeen am kenn dootu ko am. Adduna boo demee sa ñetti maam yëpp làq ngërëmu Sëriñ Tuubaa, ñetti maam, ñett, waxuma la benn, ñett. Abdou Xayta la sëñ Fallou jox dëkk bi fii, dëkk bii dëkk Abdou Xayta la. Abdou Xayta moo ko moom. Abdou Xayta bu sëñ Fallou gërëm yëkkati kër Tuubaa jox ko, mu delloo ko ko, mu jël léppam jox ko ko, mu jël ay doomam ak njabootam lépp moom sëñ Fallou jaxasoog moom ba sëti Abdou Xayta tey toog fii di wax. Li ma ñemee dogu def ko fii ci suuf si, keneen ku ko fi ñemee dogu boo ko fi defee doo ko am. Ku ma ak kooku ku mën a doon, man sël maa ñemee taxaw fii ci suuf si dogu ne ku fi bëgg andi lu bon, lu bon ku ma nekk sa ndey sa baay, lu bon li dana ñëw ci yow. Abdou Xayta moo ko liggéey. Abdou Xayta du chef de village kenn. Sëñ Fallou xamoon na ne jamono fii la ñu jëm si dëkk bi. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay sant te dina gërëm. Daaw jéeg woote nga, Ci li ma gis daawaati jéeg woote nga boobu Walfadjri moo fi gis nga ndox mi ñu nekk nii seen Cheikh lii dëgg tey dëgg nit ñi dañoo naa fekk dañoo seetaan loolu mooy dëgg. Ay noonu yu bon ñoo nekk di gàllankoor ndox mi. Ñun teg nañ suñu xaalis ba ñu dégg ko te laataa ñu koy dégg man maa njëkkoon a nar a woote war rajo yëpp télé yëpp ñu toog fii. Man kan laay ragal kan? Dem leen ci sëñ Abo Baraka mooy xalifa Sëriñ Fallu dem leen. Billaahi wallaahi tallaahi sëñ Abo du gërëm benn taaliba Bamba bu dee jëf ci sëñ Tuubaa moo tax muy gërëm. Dem leen ngeen seeti ko. Loolu kan moo ko man? Ba nga juddoo toppatoo sa kër ndey, toppatoo sa kër baay, toppatoo sa sëriñ, toppatoo say dëkkandoo. Dëkkandoo yi ne fii ñëpp kenn koo fi gis mu ne sa njaboot dafa naqare dara waatal nag naa fekk la daa bëgg a def lu muy surxo surxo bëgg ko na ba mën a ko lu fi amee. Ren nag Maane yéen ñëpp ngeen dégg wax naa woon góor ñi ñu teg teguñu sëñ Cheikh répété na ko. Sëñ Abi boo toog fii daaw wax leen lam leen wax ñu néglige ko néglige ko néglige ko ba ren ma woo jigéen ñi. Comme média la nag bu ngeen ma ko may sax ma tudd seen tur ndax wàññiwul dara jëru ragal. Maam Amy Ñang mi woo naa leen fii, woo ñoom Fama Gueye, woo ñoom Maguette Gueye, ma mboolem koo xam ne yoo nga fi mbootaay ci koñ bi nee naa leen bàyyi leen góor ñi, yéen jigéen ñi jëleen seen responsabilité ngeen defar ndox mi. Bu ngeen tegee bu ngeen defaree buñ ko defut créer leen histoire man maay ñëw. Bu ngeen créer histoire man maay ñëw ak média bi. Su ma ñëwee la ma bëggoon wax maa ngi koy wax fii ngeen dégg, yéen ngi dégg tey. Serigne Abo Baraka xalifa Cheikh Mamadou Fadal, Serigne Abo Fall surtout soxna maam Awa Bousso Ndiaye mu Abdou Xayta Ndiaye mi Serigne Fallilu jël ndindi def na ndindi Abdou maa lay woo ne la di woo Cheikh Mamadou Bassir mi topp ci yow, di woo Serigne Abdoul Fattah, di woo Serigne Souhaïbou Mbacké, di woo Cheikh Mamadou Mourtada, di leen xamal ne waa Tawfekh gii ñu ngi leen di jéem a lor lor yu tar, lor yu metti te yàgg na metti na, kenn du fi muñal kenn ndax li ñu waroon a muñ lépp muñ nañ ko lu ëpp 6 at su ne robinet yàqu nañ, su lépp yàqu nañ te man maa ngi sëtu Abdou Xayta laa ñu ànd ak yar ak i teggin nangami at pourquoi ça? Léegi nag sëñ Abo su fekkee ñii ngeen dox dëkk bi mënuñoo liggéey ñoom ñëpp da ngeen leen fi jëlee, ñi mën a liggéey ngeen jox la ñu liggéey liggéey bu doon ko mënul lii moo mën a am. Première sama mag la chef de quartier bu ci ne ngeen jël ñeenti nit toftal ko ci wetam balaa benn chef de quartier di décider mu diisoo ak ñeenti ñi nga xam ne ñoo ko wër muy juróom. Bépp doomu Sëriñ Fallilu ndax dëkk bi kenn moomu ko, Sëñ Falloo ko moom. Bépp doomu Sëriñ Fallilu bu góor bu ne nga andi sa doom, bépp doomu Sëriñ Fallilu bu jigéen nga andi sa doom, bépp doomu Abdou Xayta bu ne bu góor mu andi doomam. Su ko defee ngeen àndandoo ngeen liggéey liggéey bi. Ndindi chef de village yoratu ko, Ndindi chef de village yoratu ko, Ndindi dëkk bu mag la. Sëriñ Mourtala toog na fii daaw ma ne ko ñun Ndindi yéene biñ ci am mooy nit ñi dem ci Màkka ñu def ko ni. Léegi nag maa ngi leen di wax yéen waa koñ bi, teg ngeen li ngeen teg yéen ñëpp, suñu toogee defaruñu fi ndox mi woo leen ma. Billahi man maay génn takk sama ceinture sama der taxaw wan na leen satu Abdou Xayta taxaw na. Képp ku bëgg a gàllankoor bu amee fit na ñëw taxaw na du ngeen defar ndox mi. Billahi wallahi taala bu kere dootu ko def ku mën a nekk ndey mag baayam. Buñ bëggee jàmm nag nañ fi def jàmm. Abdou Xayta la sëñ Fallou jox dëkk bi du chef de village te digganteem dafa wax ne wax naa ko benn kilifa Yàlla bi mu yónnee yonente bi gaa yi di ko këll-këlee comme ni ñu may def rek wër fu ne di yàq wër fu ne di jéem lu bon man kenn mënulu ma dara. Man bu ma ni defee lu bon mu jàpp kon ñu xam ne sëñ Fallou moo am responsabilité bi ndax sëñ Fallou moo wax Abdou Xayta maa la yoral sa baatin. Léegi nag lii maa koy wax benn satu Abdou Xayta yónni ma man maa ne bis ni ke tey njabootu Sëriñ Fallou bu ngeen génnee njabootu Abdou Xayta ci dëkk bi lépp lu ngeen mën a dugg donte lu baax la lu bon moo ca tàbbi. Man maa ko wax bis ni ke tey ba xam am ngeen wilaaya wala am ngeen baatin boo xam ne man amuma ko. Pourquoi ça? Jël ay nit fu ne la ñu dukk dukk ndoxoo ndox ngir lan? Ñun ñoo dem ba xëcc ndox fépp fi am ndox ñu dem ne ko kaaj sakk ko suul ko ñun ñëpp toog di muñ. Lu tax? Lan moo tax?
Fi kenn defee moom dara mag moom la. Man na maa dem ba sama doom moom dëkk bi ci kër, ci wetu kër sëñ Fall. Tey sama jarbaat doomu sëñ Afia la mu sëriñ Fall, kooku bu magoon ci kër sëñ Fall ku moom dëkk bi. Ku bëgg looy lijjanti demal nga wuti dëkk bi. Dëkk bi dëkkab sëriñ Fall la, Abdou Xayta la ko jox. Lépp lu fi waaye di def boo ci boolewul njaboot ak Abdou Xayta, billaahi wallaahi tallaahi maa ko wax bis na gerte bu leen deboo ngeen arrêté ko jox ko ñëpp. Lu mën a doon doon lu baax la, lu bon moo ca tàbbi. Xam nga waxoon naa ko fi jamonoy Macky Sall gaa ñi di wax, maa ko waxaat tey. Lan moo tax nit ñi bëgg a bañ njaboot Abdou Xayta? Abdou Xayta lu mu def? Liggéey bu rafet bu ne Abdou Xayta def na ko ba xëy faatu, bàyyi fi ay doom, bàyyi fi ay sët, ñu bëgg a jël ak wi tax nañ ci àll du ñu def sax ndaje bu tudd Abdou Xayta. Pourquoi ça? Abdou Xayta ci àll ba la ko sëñ Fallou jële, mu di ko téyel ko dëkk bi ba dëkk bi màgg ak si fii mu agsi. Ñu taxaw lank di bëgg a suul Abdou Xayta du am. Sëñ Abo Baraka, sëriñ Basir, sëriñ Abdou Fatah, sëriñ Sohib, sëriñ Mourtala, sëñ Abo Fall, doomu soxna maam Abo bu sa Njaay mu Abdou Xayta nee na waa Ndindi ñu ngi bëgg a seppi loxo njabootu Abdou Xayta ci biir dëkk bi, waaye bis buñ ko defee lépp luñ mën a dugg donte lu baax la lu bon a cay am, ndax sëriñ Fallu du def lu nit di dindi. Xam na ne bu ñu jógoon njaboot Abdou Xayta ci biir connerie yi ñuy connerie duñ ko ñemee def. Kan moo ñemee jàkkaarloog Abo Fall? Dikk naa ko damay def connerie bul ko wax, damay wax ak état bi bul wax nangam, ndax tey nangam secret sangam. Kan moo am fit? Man sama baay bi ma jur soxla ma ci moom dara lu dul ñaan. Man damaa jaamu yàlla bañ waree jaamu yàlla, ma liggéey bañ waree liggéey. Waaye ñëpp wacc fépp dëkk dëkk ak Serigne Fallou, ñu nekk ci tumuraanke gu metti gii, guddeeg bëccëg sareetu mbaamoo sareetu mbaam, lu ne jigéen ñi def ngir am ndox. Ku fi toog nag naan dañuy sant Sëñ Tuubaa dañuy muñ, billaahi wallaahi tallaahi noonu ak Serigne Touba bi. Képp ku gis kuy lor murid yi demal ngeen ne kii day lor murid yi, Sëñ Tuubaa gërëm la. Waaye nit a ngi lor murid yi nga nëbb ko, noonu ak Serigne Touba la. Kuy lor nit ñi demal ngeen ko Sëñ Tuubaa kii day lor nit ñi, loolu mooy dëgg. Màggal gii maa ngi leen koy seereel yéen ñi fi toog, su préfet bu Ndaam bi moo ma bind leetar, soxna Xadi mais moo jëlee leetar bi. Su préfet xam na connerie ne ci dëkk bi, leetar bi su ma leen ko génneelu ci moom su préfet laa leen wax de, na ko ñëpp sant te ñaanal ko. Moo na jox na ndigal gendarmerie Ndindi, gisu leen leen fii. Nee na jox na ndigal waa effort ñoo yor ndox mi, gisu leen leen fii. Nee na jox na ndigal waa mairie bi, gisu leen leen fii. Su préfet moom moo bind lettre bi jox leen ko. Màggal gu ñu mën a def ci dëkk bi fii, rawati Ndindi gii, bépp màggal bu fi mën a doon, màggal gi moo ko gën, moo ko ëpp. Billaahi wallaahi tallaahi bi moo ko gën, moo ko gën, moo ko ëpp. Alxuraan lañ fi xëy jàng fi fulkol masoon, te doom ju ñu gërëm la, ndey ji dafa gër, dañ koo gërëm, bàyyam dañ koo gërëm, mu nekk ci lu ñu gërëm. Lan la ñuy ragal? Bëgg a defee caay caay ci Ndindi, bëgg a xeex waa kër Abdou Xayta, nañ leen ci dem. Xeex rek laa man, billaahi damay taxaw jàmmarloog ñëpp. Seen cheikh yaa ngi koy dégg, mboolem chef de quartier bu fi ne, chef de village bu fi ne, ba ci sëriñ si nga ne leen sëñ Aboon nee na lépp lu ñuy def buñ bëggee génn loxo njaboot gi Abdou Xayta, nee na lépp luñ bëgg a dugg fii di ko fi def lu bon moo cay am. Te ku weddi nekkoon bu dee baatin la, nañ na ñëw ñu dem ci, te baatin sax mën na cee bañ a am. Buñ nitee xam ne li ma leen wax sëriñ Fallu lu moo décidé, ñu bëgg koo dindi, kenn du dindi kàddu sëñ Fallu, du nekk. Dañ koo moom, ñun suuf si ñoo ko moom, bokkuñu ko kenn. Pourquoi ça? Ñoom ñëpp lañ bind leetar, niñ bindee leetar yi comme ni mu nekk porte ci chef de quartier, chef du village bi noonu lañ ko jox leetar. Alaaji Njaay jot na leetaram, ñoom ñëpp. Waaye su préfet bi moo leen gën a yeewu, xam na quelque chose ba tax mu bind leetar indi ko, leetar baa ngi fii, nee na ñoom ñëpp jox na leen digal. Léegi nag lu bëgg dañuy teg fitna, kenn du amul am fii bu ndox mi taay tawee mu taa. Laaj ko moom mi dama laa fay lemp bi may doog a ñëw, damaa lànk léegi faytuma lemp, damaa lànk. Man maa leen ëpp xam-xam fop bu dee àdduna fépp dama ko wër 60 réew ak nangam wër naa ko ci àdduna. Buñ ko gis mu yaru yaru ni ñu yaakaar na benn waay de, ce n'est pas ça. Kon li ma bëggoon a wax ci yéen ba wax ne ñëw ngeen ci baas bi ci ndox mi, responsabilité bi laa ci jël yéen jigéen ñi. Maa leen ko waxoon, waxaat naa leen ko, bu leen taxaw di muñ, topp leen leen. Sëñ Cheikh a ngi tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, ba ndox bi dugg ci kër yi.
Dégg ngeen ko, bu ko defee ngeen bàyyi ndox mi, moom ndox kese laa ko sant, sant ma ko dara, ndax bis buñ doon saasi ndindit dama koy xëcc teg ko ci sama wet, ndax xelam rafet na te sawar na te nite na. Waaye ñi ci des ñëpp bu dee xeex maa leen dàq xeex fop, billaahi wallaahi taala, ku fi teg tànk ma la ëpp baate, lu ñu réunion maa koy xam fii toog ba ne noonu ci biir. Waaye ndox moom na ñëw, ak lu mën a xew moom ndox moom na ñëw. Waaw, loolu daal moom bu fekkee leer na, leer na noonu. Ana ñeneen ñi dégg nañ ko, kon baax na. Léegi nag ngeen may ma nag ma ñëw nag ci mbokk yi nga xam ne mooy wàllu diine ji, mooy islaam. Xam naa sama bàjjen waa kër Yaasin ñëw nañ léegi, comme ni ko sëñ Cheikh doon waxe, barab bi Sëriñ Fallilou Fall mu sëñ Modou May mooy kilifa barab. Loolu la Yàlla dogal. Xam naa tey nag damay jéem a tuuti rek ma fàttali ñi fi ñëw, ñi jàpp ak jot a jàpp. Soxna Xadi Mbàkkam Cheikh Amadou Fadel, yéen ñëpp miinoon ngeen ko fii, doomam yëpp fi leen nekkoon. Man maa leen yërëm pour ñu dem, waaye ñoom ñoo nar nu ubbi, ñoo naroon a tëj. Ndax kóllëre loolu moom mooy kóllëre. Nit kuy def lu baax da nga koy xam, buñ la defalee lu baax fay lu baax. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Sëriñ Fallu bu sa xarijam mooy secrétaire u sëñ Abo, moom ngeen gisoon yéen jigéen ñi, maa nag moom di dugg ci biir bâtiment bi. Bâtiment boobu lañ bëgg bu àggee sëñ Abo Mbàkke ñëw fii dañu gën a. Li tax sëñ Abo gisatu leen ko, barab bi moo noppee ko, waaye bu noppee sëñ Abo Baraka di ngeen ko gis mu ñëw fii. Ndax sëriñ Basiru ñëw na fi, sëriñ Murtada, sëriñ Habib, ñoom ñëpp bëgg nañ fa ñëw. Mais man maa am ñeewante doomu sëriñ Fallu, comme dama leen di fekk seeni barab, nit ñi di leen teeru, bëgg naa bu ñu ñëw ci man ma teral leen. Loolu kese moo tax gisul leen leen fii. Kon nag bu dee waa kër sëñ Abdou Khadir, sëtti soxna doomi soxna moom yi, ñoom ñëpp ñëw nañ. Waaye moom it la ma wax ñëpp rek laa wax ñëpp, muy waa Paale nag ñoom ñëpp ku ngeen fi gisul ci jëmmam bu yónnee rek yónnee na, waaye moom ci jëmmi boppam it bu fekkee ne bu soxlaa may dem bis ni que tey moom ne ñëpp dégg na benn communiqué bi ñoo ci yem. Sama mbokki kër nday sëñ Afa bu si ñoom, waa kër sëñ Thierno, njaboot ak Faa Njaay gi, ñoom ñëpp ak rakkam ñëw nañ. Waa Ndindi nag spécial, ndax sëñ Fallou Ndiaye jinne ak njaboot ak ñi yaa Seex Njóoba ak njaboot ak ñi yaa Seex Absu ak sëñ Mbàkke, moom daal waa Ndindi ñoom ñëpp ñoo ñëw ba Njéyeen Mbaar ba ca ñu nekk Mbàkke, ñoom Fallou Ndiaye ñoom Xaadim Ndiaye, ñoom ñëpp ñoo ñëw. Bu dee sama waa kër Baye, doomi bàjjen Xadi ak bàjjen Farfaal ak ñi ñoom sëñ Jiir ak sëñ Ibra, ñii fi la ñeendu, ñii ci ngoon la ñëw. Koo xam ne woote nga, sa mbokki kër ndey ñëw, sa mbokki kër baay ñëw, ku ñëw lu mu lay wàññi amul. Sa mbokki kër ndey ñëw na, sa mbokki kër baay ñëw na, ñi jébbalu ci yow ñëw na, dëkkandoo yu baax yi ñëw nañ, ku ñëw lu mu lay wàññi? Xanaa iñaan te di ko nëbb. Te innal asada yaakulu al asanaat kama taakulu naarul atab. Iñaan day lekk yiw ki Yàlla yëkkati mu dem ci kaw, nga bëgg koo jéem a suufeel. Xanaa da ngaa xamul kan mooy Sëriñ Fallilu. Sëñ Fallu moo ma yëkkati te billaahi yaa fa suma. Sëñ Fallu moo ma yëkkati ca kaw te du ma suufe. Ku ma bëgg a suufeel da ngay dee. Waxuma nga suufee de, da ngay dee sariixan. Ndax lan? Iñaan moo baaxul. Léegi nag ñi nga xam ne dëkkandoo yëpp ba ci xam naa ñeen ñi day ragal média, waaye bu ngeen bàyyi woon baax, ndax def lu baax ñëw tudd ak wàññi dara. Ñoom sax na Anta Mbengue ak ñoom May Njaay, ñoom seen liggéey ñoo doon defar loolu. Sama jarbaat yi ñoom soxna May Jeng, gis nga seen liggéey, ñoom ñëpp dañoo bàyyi yëpp yitte yëpp ñëw. Sëñ Fallou dégg nga, ñoom May Jeng ñoo ne fi doon taxawal liggéey bi. Mboolem mbokk yi daal kenn toogu tey, ñëpp a ñëw. Billaahi wallaahi. Te lii mooy àdduna. Nit bu defee, sëñ Mbàkke Madina ne nit bu defee la ko war, lañ ko war lool ba ci yoonam ne. Sëñ Fallou maa ngi koy seereel, ñoom ñëpp ñëw nañ te lañ war a def def nañ. Mbokki kër ndey, mbokki kër bàyyi, ñëpp billaahi bàyyi ma kenn. Ñu ñëw nag ci ñi nga xam ne li ëpp ci liggéey bi ñooma mooy wëllëre yi. Benn ci Seex Mbàkke Njaay sa wëllëre bàyyi. Màggal gi bu addiyam ñëwul sax nit ñi dañ koy xaar. Pape Birame Ndiaye bu ñëw dañ koy xaar. Saliou Gueye noonu moom it noonu. Bada Thiam ak sama benn xarit bu nekk Angleterre, Pape Mor Niang, ak Ablaye Niang Espagne, Xam naa foofu moom nañ ma dimbal, bu ma fàttee rek nañ ma baal, ndax fàttewu ma leen bi ma leen di woon. Waa Espagne bàyyiwuma kenn, Italie bàyyiwuma kenn, Angleterre bàyyiwuma kenn, Allemagne bàyyiwuma kenn, Amérique bàyyiwuma kenn. Biir réew mi ñëpp ku daa ñëw te ñëwoo sa ndaw ñëw na, ñëpp ñëpp bàyyiwuma kenn. Di ñaanal nag sama wëllëre bu mag, ndax dafa nekk ci comme jamono bu réew mi ni mel ci jafe-jafe, te moom mu nekk jàmbaar lool ci liggéey bi, muy màggal gii ak màggal Tuuba. Na ko ñëpp ñaanal xat-xat yam nekke Yàlla jële ko fa. Dégg nga sëñ Fall, nga ñaanal ko xat-xat yam nekk Yàlla jële ko fa, mu delloo ci sagoom. Waaw, amin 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 amin. Waaw, moom sant bi rek laay wax, ndax pour tur bi waaw Guèye Seck dañ koy dàggantale. Waaw, Guèye Seck nañ ko ñaanal, taalibe la, te seef la, ndax sëriñ boo gis mu am doole man leen muy man muy keneen daa am ay wëllëre wala moom ay taalibe dong, waaye ku ko jëmul yaa ñëpp yam da ngay dem bayi, boo bayi wu doo am dara, ñëpp a ci yow, billahi wallahi taala. Ndax bu dee jaamu Yàlla kurus moom mi ngi dox, waaye ñi ci am ijaaba moo bariwul. Ñu bari dañ dem di ñaan ba sonn, waaye sangoo saafara ba sonn, ñaan yi dara baaxul. Loolu moom la Yàlla dogal, jamono bi moo agsi foofu, kenn xamul nag lu mu, waaye ñooñu dañ leen war a sant gërëm leen, bàyyiwuma ci kenn. Léegi nag képp koo xam ne tudd ñu sa tur, ñoo ngi koy tudd te di ko jéggul. Ñi nga xam ne itam sa waa këru bopp, sa soxnaas bopp, soxna Alima, bi màggal gi jub dañ ko ne ko ñëwal. Màggal gi nekkatul màggal koo xam ne dañ naan soxna Xadi yor fi kii moo yor fi, déedéet. Mbirum sëñ Modou May la, te sëñ Fall mooy fii ci koñ bi fi xalifa sëñ Modou May. Loolu la Yàlla dogal, taxaw na li war a taxaw lépp, rafet na. Waa kër Bàjji Roqaya Sarr ñu ngi nii, doom yaa ngi nii ak kii bi ak goro bi, ñoom ñëpp ñu ngi noonu ci liggéey bi. Ren daal ci gàttal màggal gi nam tàmbalee woon loolu lañ delloo si. Waaw, nam tàmbalee woon loolu lañ delloo si. Lenn rek lañ ci soppeeku, gone yi nga xam ne ñoom lañ jiital te mag ñi ñoom ñoo ko yoroon, loolu kese. Te loolu sëñ Cheikh Fall mais comprendre. Waaw, ndax xam na ne sëñ Abo am na lu mu def rek, xam na ne moom am na lu tax quelque chose. Te àdduna fii ñu toll dañoo war a roy ci sëñ Muntaxa lenn. Ku ñëw ñu tagg lu baax lañ xam ci yow ñu wax ko, ba ñu dugg ci yenn détail yi. Buñ ko defee rek dañu ci génn. Kon gone yi jërë ngeen jëf, mag ñi jërë ngeen jëf. Ah, Yàlla nag benn buur la, koo xam ne jàpp nga ne yow Yàlla yow la nekkal yow kese, jëlal. Man sëñ Abo de jàpp naa ne Yàlla ku dem nekk ak moom Yàlla nekk ak yow, ku dem nekk ak moom Yàlla nekk ak yow. Loolu nag ay junj la. Di sant Abdou Diouf mais doomu Bàjji Rabi la, fi la yenn, mooy doomu Baye Cheikh Ñing, comme ni ma la ko waxee woon. Baye Cheikh Ñing moo ñu defal lépp lépp, Baye Cheikh Ñing moo ñu ko defal lépp. Bi ma yaayam boole ak moom ba léegi, su ko neexoon du di jébbalu ci man, ndax sama doomu bàjjan, sama doom ji jaay dara ji daw ci man moo daw ci moom. Waaye liggéey bu rafet la bu taxaw. Mbokkam yaa ngi nii, ay doomu ndeyam ñoom ñëpp ñu ngi nii. Man xëccoo may taalibe, xëccoo may daraja, xëccoo ma dëkk. Ñaar daal ma metti ci dëkk bii di Touba: ñi war a defar ñoom ñoo jóg di yàq, wala ñi war a defar xamuñu ñu def jiital leen. Waaye dëkk bi bari na fi lu bari. Bu doon dañuy wax discours général, lu ne mën nañ cee wax. Sama kaala ji ma takk lu ma def tey Palestine, damaa mujj wax na mboolem ñi yor ndoxam Touba di gàllankoor nit ñi, yahudi Israël ñoom ñoo leen gën. Waaye teew dañu wan Palestine metti na. Palestine dañoo taxaw di wakkirlu ci Yàlla ba gis nga Yàlla ñëw, Iran ñëw def la waa Israël lam leen def. Discours bi ma doon mën a ren moom la damaa naroon di jënd kaala yi bari, woo ñëpp na leen yéen yor kaala yi, woo Walfadjri, woo télé yëpp, ne leen ñi nga xam ne ñoo yor ndoxam nit ñi ak waa Touba gii di leen indil fitna, man ay yahud yi ñoo leen gën, ndax yahud yi ñu bon lañ, ñii nag ay naafeq lañ, te ñoom ñëpp ñoo xam ndox mi.
Du kilifa ak diine ku ko xamul, du kilifa ak aada ku ko xamul. 3 fan amoo sañ-sañ xañ ko nit ko ndox. 3 fan ëpp na ko. Lii 6 at ëpp na ko di way. Sunu robinet, sunu matériel yépp yàqu na. Ngir lan? Yaakaar na nit ñi da ngeen dañoo moom dëkk bi. Kenn moomu dëkk bi. Dëkk bi Abdou Khayta la ko sëñ Fall jox. Loolu nag bu yeboo ñoom ñëpp nañ ko bàyyi xel. Man nag sama diggante yéen ñëpp laa ko wax. Ku gis ci man ma def naka su dul noonu, na wax na sëñ bi def nga naka su dul noonu. Loolu maa ngi koy ñaan ñëpp. Lépp dafa waay xewle na ma ko wax. Su ma ñëwee danaa ñëw, su ma ñëw soxna Xadi dana ñëw, su ma ñëw ci dañuy yónnee. Ndax kër bu fekkee mbooloo da ngay représenté du yónnee ay nit ak nga teew, c'est la même chose. Tegu ndox mii bi ñuy wax, dama ne soxna Xadi ci teg leen, ñu teg ñun ñëpp, amul lu fi nit di def luñ deful. Fii la ñuy andi oto ndox bi, oto bu jeex ñu andi beneen, oto bu jeex ñu andi beneen ngir waa koñ bi. Waaye nit ñu soxoro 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 taxaw kut ko kut nañ ko ñoo bëgg a suul njaboot Abdou Khayta ci Ndindi. Du am. Man mii maa taxaw jël sama responsabilité bis na tey. Benn njabootu Abdou Khayta yónni ma, ñoom ñi fi ñëw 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 tey ñëpp wax naa leen ko. Di sant waa Ndiéyène Mbaar, Thierno Ndiaye moo nekk chef de village Ndiéyène Mbaar, moom it doomam fi la yendu tey ci famille Kër Ndeye yi. Famille Kër Ndeye yi moom tey moom macha Allah moom ñëpp ñëw nañ. La Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy waxoon nag rek laay bëgg a wax. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane li gënoon a bari ci ay waxam maanaam ikma la daa doon, ikma da ko daa dénkaane. Soxna Astu Kan mi nga xam ne mooy yaayam, li ëpp da ci daa joxe maanaam ay màndarga. Man nag soxna Mame Bousso Ndiaye, lépp lu ngeen gis ci jigéen buy muñ ak dékku, soxna si da koo def. Kon yéen jigéen ñi royu leen ci soxna Mame Bousso Ndiaye. Abdou Khayta moo ko jur, mu tudde ko yaay Serigne Fallilou, mu fer Serigne Fallilou jël ko jox ko soxna Abi, soxna Abi yar ko ba fii ñu wax ak yéen. Man mii di doomam bi ma sañcee fii, waaye Ndindi bi ñu leen waxee ne sëtu Abdou Khayta dëkk na fii, ñenn ñi dañ ko weddi. Ndax lan? Gëmuñu ne loolu am na, ndax joxe nañ ko kër sëñ Fallou, mu topp ndigalu sëñ Modou May, dematul fenn. Lu metti lu ngeen di dugg ci seen sëy, soxna Mame Moussa Ndiaye daj na ko ci këram. Te li may wax bu leen neexee ngeen jóg wër. Waaye tey jii doomu soxna Mame Moussa Ndiaye jooju moo taxaw biir réew mi, bitim réew, du président, du ma Samba, du ma Demba, ñëwul kenn. Te billaahi tey jii ba ma waxoon na nguuru ñoom Ousmane Sonko gi xëpp naa ci suuf bis ni tey nii lay rëg rëgee rëg rëgee ba keroog muy jeex. Te xam ngeen ci dara, Macky Sall moo ëppoon doole fii, fii laa ko daa wax. Gis nga la Yàlla dogal. Waaye Macky Sall ko baax la, ndax ba jeexitalu nguur gi ba coow li bare laa xelal benn kilifa wax ko la ma koy wax, mu dem wax ko mu bàyyi. Jàmm na ñooy boobu Macky Sall bu forcé woon rek bakkan yu baree tuuru, te kon ñoom ñi toog ci nguur gi duñ toog. Fii bi sëriñ si ñëw di xëccoo naan ku ne mooy doon président, ma ne leen du dëgg. Kii doon président de la république surprise lay doon, ku leen wax ne kii la waxu dëgg. Loolu ban sëriñ moo ko ñemee wax ci ji jamono? Dafa am amul. Nañ àndandoo liggéey. Man xëccoo ma fi wilaaya, xëccoo ma fi mbooloo, man dem ma fenn. Jataay yi ngay gis ma fi wax ñaari jataay la daanaka dëkk bi bépp. Fii màggal sëñ Modou May, gàmmu Tawfeex. Bu dul loolu mën na maa bañ a wax ak kenn. Te gis ngeen lii ma leen wax fii nii, sëñ Cheikh ngi loolu laa ko wax ci néeg bi, ne ko dëkk bi dañu changé programme bi, fexe ba bépp chef de quartier ñu teg ñu toftal leen ñeenti nit. Doomi sëñ Fallou ñu dugal leen ci dëkk bi, ndax dëkk bi romb na chef de village. Alaaji Njaay bu ñëwoon fii tey dana ko dégg. Lan lay ragal? Bu ma leen mënta wax dëgg, kon dama leen a wor. Ndax ñoom bu ñu amee ndam, Abdou Khayta moo am ndam. Bu fekkee ne digal nañ leen lu baax, ñoom defuñu ko, ñoom seen responsabilité. Waaye daal ñu xam ne li ngeen di dégg ci Ndindi, responsable benn satu Abdou Khayta bokku ci. Pour mu leer leen, li ngeen fi dégg lépp ay jàmbor la. Benn satu responsable Abdou Khayta nekku ci. Benn doomu Abdou Khayta góor moo fi des, mooy sama njijaay. Amu yëgu ci dara li xew Ndindi, boole wuñ ko ci dara. Maa ngi toog nag di leen xaar. Li ma bëgg a wax nag ñi meeguma ko wax, ndax li gënoon ñoom kenn mer ci ba jóg wax, bu keroogee ci laay doog a wax li ma bëgg a wax.
Waaye comme meneguñ waxaguñ naa noppi ba ci kanam, xaar leen ba xam. Waaye daal ni ngeen seere na mboolem ku nekk Ndindi, jafe-jafe yi ngeen di gis yépp benn responsabilité satu Abdou Khayta bokku ci. Xaasatan ñoomu nee na ñoom ñooma ñoom ñooma. Waaye nag buñ ko soppi ko wut, man maa ko wax, luñ mën a dugg doonte lu baax lu bon a ca new, maa ko wax tey te du leñ. Ndax sëñ Fallu moo def ku bëgg a dindi def defu sëñ Fallu doo dem. Dañ ko bàyyi xel, metti na trop trop trop. Waaw, nekk ci dëkk ñuy lor nit ñi guddi, bëgg a lor nit ñi bëccëg, metti na trop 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 ba ci kanamu Yàlla. Te loo bëgg a def ñu ne mbokk nangam wala sëñ Tuubaa nangam, dafa metti ba dañuy lor mënte nekk. Sëñ Tuubaa moo bind wallaahu yansuruni wal xalqu tatba'uni fil barri wal bahri sanafin bilaa dara. Léegi ñu bëgg gis sëñ Tuubaa bind lool, ñoom ñu bëgg di ko bëgg ñoo lor, lànk leen. Ku leen bëgg a lor doonte Mbàkke Mbàkke nee ko noonam sëñ Tuubaa nga, billaahi doonte Mbàkke Mbàkke nee ko noonam sëñ Tuubaa nga. Sëñ Tuubaa du lor kenn, day jariñe. Metti na trop. Léegi nag mi ngi guddi, 10 waxtu jot na ak 6 minute. Xam naa li des ci guddi gi nag, ñoom sëñ Malick Gueye waxoon nañ leen ko. Kuréeli xasida lañ bëgg di yëkkati ba kuréel bu jóg beneen kuréel toog, kuréel bu jóg beneen kuréel toog. Ndax sëñ Tuubaa kat ñi moom ma ñëpp tagg ma ne sëñ Abo Fall sëñ Tuubaa di am may def lenn lu dul ni sëñ Tuubaa daa doxee. Man ne sëñ Tuubaa daa doxee képp laay doxee. Te sëñ Tuubaa moo fi indi kuréel, ñi koy def ñëpp sëñ Tuubaa lañ ko jëlee. Wàllu xiiwal yeeg reer yi, jigéen ñi ñoom ñu ngi nii di ko taxaw. Kenn ku nekk boo yàkkamtu nga togg reer doog ñibbi. Ñu mën a wéttali gone yi ci baas bi, ah ngeen toog déglu ci xasida yi, ndax xasida day ak café moo yor yoonu murid. Xasida ak café ñoo ko yor. Ñi jàppale gone yi jàng xasida itam ak di leen berndeel, na ngeen ci góorgóorlu. Sëñ Abo kat am na ñaan, te ki muy ñaan wóolu na ko te nekkal na ko, te lu mu ko ñaan dana am. Ndax fii suufu maamam la, du maamu kenn. Lu mu taxaw ñaan fi Yàlla def ko ko. Kon nag képp ku ànd ak ñoom ci liggéey bi ba ñoom ñu ñaan, li ngeen bëgg ci njariñ Yàlla ngeen ko am, li ngeen ragal ci ay lor Yàlla na fi jóge. Ndox mi tawfiix gi itam ku ñu bëgg a andil ay lor, yal na Yàlla jël lor yi ci barke xasida yi këpp ko ci kawam, ku mën a nekk ndeyam ak baayam. Ñun tawfiix ñoo am jàmm, dund nañ daa dund démb ak barki démb ni ñëpp di dunde, ndax dañoo wàcc fépp di ko wuy si Serigne Fallilou. Bu doon ne dañuy wut lu baax rek wala lu neex rek, ñun ñëpp Ndakaaru gee la ñuy dem. Waaye da ngay gis koo xam ne fii dépasse sax du ko am, waaye teew day muñ saa bu dikkee ne jërëjëf Sëñ Tuubaa. Café goo ndekkee doo ko am, bu ñu wax nga ne jërëjëf Sëñ Tuubaa. Loolu lépp ngeen gis ko, ñu bëgg a taxaw di fitnaal taalibe yi fii. Loolu moo tax ma waxe nii ma waxe tey, moo tax spécial waxoon naa ko nit ñi, ndox mi moo tax tey ma def cérémonie kese, du leneen. Am na point yu bari yuñ bëggoon a jël, waaye lii laa bëgg a wax ba sëñ Abo ñoom dégg ko, ñoom ñi yor dëkk bi dégg ko, ñu xam ne sëñ Abo nee na moo wax lii bis ni ki tey. Li ngeen fi dégg ci loraange lépp ci dëkk bi, benn responsabilité du doomu Abdou Khayta bokku ci, surtout Abdou Khayta bokku ci. Te dëkk bi sëñ Fallu Abdou Khayta la ko jox. Te képp koo xam ne bëgg ngaa génn njabootu Abdou Khayta ci dëkk bi, lépp loo ma bëgg a def, donte da nga koy def lu donte da nga cee bëgg a def lu baax ci dëkk bi, lu bon moo ca tàbbi, ndax da ngaa bëgg a war sëñ Fallu. Sëñ Fallu daf ko bëgg a dindi, mënta nekk. Loolu maa ko wax. Bu yeboo bu la neexee cap gi rek, bu la neexee misaal ci WhatsApp bi, maa ko wax. Wax gi nag dama ko wax, di ko wax sëñ Abo Baraka, sëriñ Basir, sëriñ Abdul Fattah, sëriñ Sohibu. Sëriñ Sohibu sax miinu leen, moom mi ngi France, doomu sëriñ Fallu lool. Sëriñ Mourtada yóbbaale nañ ñëpp. Bu dee ci waa kër Abdou Khayta, sëñ Cheikh Ndioba mooy xalifa ma Abdou Khayta. Ñii ñoo moom dëkk bi, nañ ko xam, nañ ko xam. Nit li mu moom, xamal li mu moom, ngeen jox ko cëram. Bu ngeen ko def du ngeen ci génn, ce n'est pas possible. Billahi wallahi tallahi, Xam naa ñenn ñi buñ déggee lu ne dañ wax naan bu dugg ci lii, bu dëgg ca laa na xeex nang. Billaahi giñ naa ci Rasul, ku jéem a jóg jéem maa xeex bu keroogee doo fanaan. Ku ma ne nekk sa ndey ak sa baay, billaahi wallahi taala, ku ma jéem a xeex doo fanaan. Barke Xaadimu Mustafa. Yal na Yàlla defal leen ndimbal nag. Li ngeen jot a muñ lépp ci dëkk bi, dëkkal ko sëñ Fallu, xumbalal ko dëkkam bii. Abdou Xaytaan ngi dana leen ci gërëm, sëñ Fallu gërëm na leen. Ndax bu leen neexoon ngeen dëkk fu ne, waaye da ngeen bàyyi fépp ñëw dëkkal sëñ Fallu. Sëñ Fallu gis na seen métit bi, sëñ Fallu gis na seen métit bi, sëñ Fallu gis na ko. Ndax man su ma ko gisee, sëñ Fallu gis na ko. Ndax sëñ Fallu ñaari tànk laa. Bu dee wàllu baatin, sama maam moo daan nekkal sëñ Fallu. Wàllu wilaaya, sama maam daan nekkal sëñ Fallu. Mu naan sëñ Fallu lii, sëñ Fallu laa, sëñ Fallu, sëñ Boobu Fall, sëñ Modou Bousso, sëñ Modou May, amul leneen ci wàllu baatin. Loo fi mën a dégg dañuy rafetal. Billaahi maa ñi may taxaw ak ku ngeen mën a naw ci wilaaya mu taxaw ne lii dana am, ma ne ko du am, parce que Xaadimu Mustafaa la wax du am. Ndax jamono bi dañ cee toll, il faut que nit ñi nga ñëw imposé wu nag. Waaye loolu lépp buñ ñu dimbalee, ñi war a liggéey ñu liggéey, ñu topp ci seen ginnaaw, jàmm na ñooy. Waaye buñ bëggee andi nag, bëgg andi salfaañi nag, bu kereegee nag la arab ba waxoon, arab ba nee na boo bëggee doon li nga doon, da ngay am fit, ndax ragal du gañe àdduna. Te ragal ba ragal ci sa yëfi maam moom, loolu moom alko la. Bu dee yëfi jàmbur mën ngay taamaal, mais sa yëfi maam la. Man lii may wax sama yëfi maam la, sama yëfi maam la, dem ma ci dëkk ko kenn. Dimbali leen ñu ndox mi ñëw, dimbali leen ñu ndox mi ñëw, dimbali leen ñu ndox mi ñëw. Nit ñi sonn nañ, nit ñi sonn nañ, nit ñi sonn nañ. Man wooyu ma kenn. Waaw kay, waa kër sëñ Cheikh Thioro ñoom it ñëw nañ fa sëñ Fallou, Alaaji Mbàkke ak sëñ Cheikh Gaawaan fii lañ yendu. Waa kër sëñ Cheikh Thioro, sëñ Cheikh Thioro ak sëñ boobu ñoom la sëñ Fallou boole. Waaw, Alaaji Mbàkke, yéen politiciens yi mooy bàyyi seen politicien bi, mooy bàyyi Cheikh Thioro politicien, bàyyam fi la yendu. Te astafurlaa ñëw na fi. Waaye dama leen wax rek, maanaam àdduna moom joxal nit ki cër rek, koo jox cër mu jox la cër. Man lu may soxlaa ne man bu ma soxla woon tey 100 000, kenn laay woo ko na ko jox ma 100 000. Koo xam ne boo soxlaa ci politicien dem mu la jox ab 20 000, 10 000, nga naan diw moo baax, diw moo baax. Loolu war Sëñ Tuubaa, billaahi wallaahi taala, war Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moo bind de: iyyaaka na'budu wa iyyaaka faqat yaa rabbi nasta'in innaka samad. Yow Yàlla, yow képp laa jàmm, yow rek laa yaakaar ci ndimbal. Tuubaa du noonu. Yàlla na Yàlla taxaw nu te taxaw sunu njaboot, sàmm ñu te sàmmal ñu sunu njaboot, xiir ñu ci dëgg te saxal ñu ci dëgg. Ndax ku ci nekk rek Yàlla moo la garanté, moo ne yam wa yuhiqqal haqq wa yamhul baatila wa yuhiqqal haqq. Yàlla far na lépp lu di neen ak caaxaan, luy dëgg dëggal na ko. Ba muy daanu xunt ba dëgg nga ko waxul jaa'ul haqq wa zaahaqal haqq al baatila inna al baatila kaana zahuuqan. Ku bëggee indi fitna daal fii ci Ndindi gii wala Tawfeex gii wala nga bëgg ñoo lor, dóor nañ la aaya booba na ko sëñ Fallu dóor ci kaw mu maasale ko mu sorolu. Ku bëgg jàmm, bëgg lu baax, bëgg ñuy jariñ, Yàlla nañu ànd jariñoo bi hurmati laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Subhana man malaka faxaar sa yuhzamul jamhu wa yuwalluna dubur. Subhana qawiyul muqtadar anni maghlubun fantasir laysa laha min dunillahi kasifatu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin, walhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Sëñ Fallou na ñaan ngeen dem ci leneen. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ridan wa rahmatan wa shukran kulluhum amin.
Sëriñ Abo, noo ngi lay ñaanal bu baax a baax, yaa ak sa mag ji toog, suñ borom may leen ngërëmal seen waajur yi. Ginnaaw loolu it, bokk yi nga xam ne ñoo nekk fii ci dëkk Tawfeex, ñoo ngi leen di ñaanal, day sàkku ci ñoom ñaan, di ñaan ci barkeb yonente bi, barkeb Seexu Xadim, suñ borom gën a taxawu quartier bi ak ñeneen ci quartier bi, ba lépp lu di jafe-jafe suñ borom musal leen ci, lépp lu di naqari suñ borom faxasal leen ko ba mu set wicc, ca may leen fi ngërëm li ñuy sàkku. Muy bërëb boo xam ne mel na des na koo tànnal muy Tawfeex, ndax bokk na ci bërëb yi nga xam ne ngërëmal Sëriñ Tuubaa fekk na fi Seex Modou Fadal. Ndax mag ñi wax na ne fii ñu nekk bokk na ci tool yi nga xam ne li fi Sëriñ Fallu daan liggéeye musta mooy jumaay Tuubaa. Ca wax na ne da daan wax ne lépp loo xam ne maa ngi ko fi def Ca narta jëm ci lu Sëñ Tuubaa di soxla wala ngërëmal Sëñ Tuubaa, bu dee lu ma fi bay, bu dee jiwu la, yàlla na mel ne xorom, yàlla na seey ba mel ne xorom. Kon loolee mel na ne buñ demee ba Yàlla defal na tawfeex ñu man fee dëkk di fi dund, kon yaakaar nañ ne tàbbi nañ ca biir tawfeex ji Sëñ Fallu doon ñaan. Ginnaaw loolu it bokki tawfeex, noo ngi leen di dollee massawu, di leen dollee ñaaxaat, waaye di jiital ci ñaax gi suñu bopp, di leen dollee dalloo, di bëgg itam nu bàyyi xel ci ne jafe-jafe day Yàllaa ko wàcce waale ci jamono, ca bi mu koy wàcce ci jamono tegu ko ci kenn lu may doomu aadama, waaye doomu aadama bi seen borom wàccee ci moom jafe-jafe ba noppi it da koo dénk ak muñ, ne ko nga muñ, ndax kat ku muñ mu ànd ak yow. Kon tawfeex nanu dollee muñ, nan dollee santaat Yàlla, nan dollee góorgóorlu, ca xam ne lépp lépp lu Sëñ Tuubaa séddale nan rafet njot ne dem ci jot. Loolu naa ngi koy bàyyiloo sama bopp xel, di ko bàyyiloo ñi nga xam ne ñoo fi teew ci jotaay bi ñëpp xel. Masawu gi li ko waral mooy ab dëkk buñ fa dëkkee lu mat 20 at yu topp, am jafe-jafe boo xam ne àddina bépp dégg na ko, mu di am ndox. Suba ak ngoon kenn ku ci nekk di ci def say pexe, suba ak ngoon kenn ku ne di dañ dañ di wut noo ko amee. Loola ki nga xam ne dañ koo jëmmal ne yow lañu jiital ci béréb bi, lu mu def lu weesu masawu leen rek deful la ko war. Kon maa ngi leen di masawu bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla mi nga xam ne nag mooy saafara jëpp jàngoro, mooy saafara jëpp tawat, mooy saafara jëpp métit, Yàlla na saafara saafara, Yàlla na saafara jàngoro jooju nga xam ne mooy ñàkkum ndox, ba lépp lu ñu bëgg ci ndox ñu am ko, lépp lu ñu bëgg ci leneen ñu am ko. Ah, ñu gën a dalalaat xel ci ne it suñu borom ngi ubbi ay bunt, ndax Sëriñ Abib Mbacke doomi Cheikh Modou Fadal ñi nga xam ne moo jiite Touba ca kanam, yaakaar na fii ñuy wax ak yéen yëkkati na tolloog 2 kilomètres ndox yoo xam ne mu ngi ko jëlee ji ca tiwab Touba ndigal, xëccal na ko mu ñëw ba war ak si tawfeex gii. Insha allahu taala suba ak jàmm des na ko rapporté ci biir tiwa yi, ñu yaakaar ca loolu am ndox. Kon nan gën a dalal suñu xel, ndax ñetti fan a ngi ci liggéey booba la nekk, ci yaakaar na boole ko suba ak tiwa yi rek moo ci des, ci am nañ yaakaar bu wér ne bu fi duggee ndox dina am. Beneen ba ca dolli kuy tawfeex, jëlal nañu suñuy déem ak suñuy daqaar, boole ko ñun ñëpp lu waay man di ko def ngir ñu jële jib tiwa ca tindooli andi ko ci tawfeex. Loola it mel na ne gàttandu am na ci, ndax fii ni wax ak yéen li tax ñu guddee ñëw ci mbooloo mi mooy entreprise bi nga xam ne yor moo yor liggéey bi France na ci dëkk bi, ci mi ngi ci biir tawfeex. Te bu soobee suñu borom suba ak jàmm dinañ tàmbali gase tiwa ba ci tindooli andi ko ba dugal ko ci tiwa yi, ci am nañ yaakaar ju wér na it bu ci duggee ndox dina am. Kon loolu it noo ngi leen di gën a dalloo suñu xel, dana dalal seen xel ci ne nañ muñ ca santaat Yàlla bu baax a baax. Loola it yaakaar naa nan ko war a defee, buñ ko defee insha allahu taala feek juróomi fan bu loola sottee fu ci waay ubbi robinet dina xel. Kon noo ngi gën a sàkkuwaat ñaan ci kilifa yi ci suñu ginnaaw, ñaan yin fi ñaanan daaw ñoo leen di seeral ne nangu na. Fii la sëñ Abib toogoon daaw, sëñ boobu yi wa am lu mu wax ak moom, mu ne ko ndox des ñaan des koy lijjanti, am yoon moom nu joxoñan, yoon moom nu joxoon ban jógee aw ci gis nañ bunt, ndax ban waxee pare ne ànd leen ak chef de quartier bi ngeen bindab lettre andi ko, danoo bindab lettre yóbbu Maawu Rahmati. Loola it Maawu Rahmati astafurlaa Touba ca kanam, Touba ca kanam topp nañ loola ba lan ca waxante woon ñoom def nañ ko. Sëñ Abib yemut ca loola, ndax loola xaj ne dañ naan bu doon alal dañ naan alali Touba ca kanam la, waaye dafa lambaat poose boppam, gas bii nga xam ne moom la ñuy gase ci fayam xaalis mu jiitu ñu ca fopp, mën na ca fopp, booleeg nag dinu soñ ci ne leen gaawtu leen ci, ndax damaa bëgg lii ngeen def résultat feeñ ci. Kon mel na ni fii leen ko ñaane woon daaw, ñaan ko nangu na. Kon nag ma delluwaat ci la ma jëkkan wax, ab jaam na doyloo Yàlla, na yaakaar Yàlla, na bàyyi Yàlla ak boppam. Lépp lu muy sabablu nag Yàllaa ko sant, na sabablu, waaye na wàkkiiru nag ci Yàlla, ci xam ne bu wàkkiiru ci Yàlla lépp sotti. Nekk ak Sëñ Fallu ba pare nag di yox yox yi ci mbir yaakaar ne sa mbir du sotti it ak ñaaw njort mënu koo weesu. Bu nekkee ak Sëñ Fallu na suñu xel dal, na suñu yaakaar dëgër, ci xam ne lépp lu ñu séentu leen ci jot. Maa ngi jéglu bu baax, kàddu yi dafa xaw a gudd,